Just like us, the savers, those who used to make this small savings. And I got an account there, and I deposited an amount of money. And later on, the amount I have, just like if I deposited 2,000, and I was having there 7,200. And later on, they come and minus $59 from that 200. Us, the savers, so we also pay VAT for the bank.
Yeah, I think that's a question.
Okay, maybe it was not properly explained to him.
Exactly.
What the bank provided for us was any service that attract a fee or a commission should have VAT. But the core banking services, like savings, withdrawal, there shouldn't be any VAT on it. But if you request a service, for instance, you request a bank statement, or you took an overdraft, those are services that you demand from the bank.
The bank itself. exactly.
Yeah, But your savings they should not levy any VAT on it.
Yeah, I think that's very clear with them and bank customers also. Yeah. Mati, we come back to Wolof here. The value added tax.
Okay.
Added their meanings, or meaning something added, yokka.
Waaw.
Can you define this? Maybe Fana Fana uncles and aunts are there, they don't know what this added means.
Waaw, VAT, ok, ñuy nuyu ñu ñoo seetaan rek. VAT, comme programme bi ñu fi doon wax si 2012 yëpp, ne VAT bi mu ngi ñëw, fu mu nekk egsi na. Fu mu nekk nii, registration bi commencé na te register nañ business yu bari. Waaye nekkul ne registration bi dafa am limite. Koo xam ne yaa ngi si business rek, saay boo eggee si threshold bi muy 1 million dalasi ou 500,000 and above voluntarily rek, da nga loo bi mu ne da nga war a ñëw register su fekkee ne am nga 1 million dalasi. Boobu moom, anytime soo defee business mu óor na ne yow egga nga foofu rek, anytime da nga war a ñëw, loi bi ne da nga war a ñëw register. 500,000 bi nag ak lu ko toppa, boobu moom si sa coobare boppa nga register. Boobu force du forcé. So VAT bi mu ngi mel ni tax la boo xam ne dafa ñëw uutu sales tax bi nga xam ne moo fi nekkoon. So VAT, value added, mooy comme loo xam ne nii daal, bagage boo xam ne jënd nga ko, xëy na nga soppali ko pour yokka lifin bi, ama naka lañ ko waxee daal. Like Seydi Kane exemple bu mu doon joxe si soose. Su fekkee ne, for instance, nga jënda xànxa, xànxa bi value boobu nga ko jëndee, waaye xànxa bi soo ko jëndee yóbbu ko si kapenta bi mu ceeñal la ko, defal la ko wardrobe wala mu defal la ko lal. Xam nga boobu su boobaa am na loo soppe, am na lu si yokku. Loolu mooy value added. So anytime soo jëndee product nga add fa value rek, nga am loo si yokka wala loo si gën soppi pour nit ñi mun koo gën a bugga. Time boobu dañ war a charge VAT. Waaye comme Seydi Kane lu mu doon wax, nekkul loo xam ne nit ñi dañ war a tiit o dafa ñëw pour disturb leen. Because dafa saytu, dafa ñëw remplacer beneen tax boo xam ne moo fi nekkoon te du same rate la, 15%. Waaye da ngaa gis ne sax VAT bi xëy na mun nañoo wax ne moo gën a gën si suñ réew bi ak si suñ ak business yi si. Because sales tax bi fi nekkoon, di nga fay sales tax sooy import, ba pare di nga ñëw soo register sales tax di nga ñëw fay, waaye amuloo benn refund o wecci yuñ la daan delloo. Waaye da ngaa gis ne tax bu ees bii nii, su fekkee ne register nga, anything loo xam ne da nga ko jënda si réew mi fii ñu charge la VAT, invoice boobu mun nga koo denc, su weer bi dee da nga ko war a génnee si tax bi, nga ko mun a claim. Su fekkee da nga import bagage si réew mi muy dugga si tamit, luñ la charge customs yooyu noonu di nga ko fay, waaye waruloo koo def si marchandise, because boobu tam dañ la ko dee delloo si weer bi dee. Su ba pare tamit wàlli dunda bi, nguur gi gis nañ ne bëgguñoo am sonal baadoola yi. So dangaa gis ne anything loo xam ne nit ñi dañ ko soxla pour jëfandikoo ko yëpp, muy dunda bi, waali maalo, diwlin, sukur, xam nga yëfi foriñ, mbuuru, yooyu noonu, yooyu yëpp kenn tegu si VAT. Te foog naa Gambian si loolu lañ gën a nit. Every day dañ dee bugg a lekka maalo, lekka mbuuru, lekka tooga diwlin, te yooyu noonu.
Waaw, boobu si yokkoo caafam de.
Waaw.
Hello, we have a caller there.
Hello.
Hello, caller.
Yes, hello, good evening.
Good evening, welcome.
Yes, dama bëgg a contribute just to what one caller made before.
Ok.
Comme lu moo wax ci affaire yi bank, that's what is going on in the bank. Like if you save like $2,000. Yes, presently if you go to the bank, you will see that your money is deducted down again. Yes. So I don't know lu ñoo war a def léegi, because da ngaa gis ne, like comme benn call defoon na ko before, mu ne léegi GRA ban action la ñu war a def towards.
Ok, now yaa ngi ma dégg?
Yes.
Ok, loolu ban service nga request on ci banque bi? I think we lose that call. I think it's very important we know exactly the service that the guy requested from the bank. That is where GRA would be able to come in clear here. But it's also good to clarify it better for the viewer to understand as far as this charge at the bank is concerned.
Yes, I think Mati said it all. What we need to do now is to re-engage the bank. If, for example, they are charging on services that are not chargeable, we'll re-engage them. This is why this kind of calls are very important.
Okay.
We'll re-engage them to make sure that if they are charging on services that are not chargeable, then we'll talk to them to desist from it.
Exactly. Hello, we have a caller on the line. Hello, caller.
Hello?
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 Hello, we getting you. Ñu ngi laa dégg.
Are you getting me?
Clear.
Hello?
Hello, ñu ngi laa dégg bu baax. Loud and clear.
Okay, man, I just want you to clarify on basic commodities that are not included in this VAT.
Yes.
Okay. Okay, we'll have
Because there are some shopkeepers and businessmen who are increasing commodities like rice and sugar.
Okay.
Okay.
All right, I think we'll have that both in Mandinka and Wolof, yeah.
Okay.
Ok, komi ñininkarilaa ye miŋ fo teŋ. Bagaasoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na VAT charge la a kaŋ. Wo bagaasolu niŋ wo loŋ feŋolu ti n ka munafa miŋ na luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Domori feŋolu la karoo la. Miŋ ye a loŋ ko n ka munafa a la luŋ wo luŋ. Maanoo be wo kono le, tuloo be wolu kono, jaboo aniŋ wo siifaalu. Miŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ, niŋ i ye ndawaloo dii i la musoo la, niŋ a taata marisee to, a ka wolu le jiibee pour ka a saŋ. Saayiŋ n maŋ VAT ke wolu kunna. I ye a je le. Bari saayiŋ komi kumandilaa ye miŋ fo, n naata miŋ je miŋ be keeriŋ saatee kono, wo loŋ ko moolu ye i la price olu kafu le, i ye maanoo taa i ye a kafu, niŋ i ye ɲininkaa i ko i ko VAT loŋ. Wo niŋ VAT maŋ feŋ ne soto ɲoo bala. Niŋ i ye a kafu pour feŋ doo la, niŋ i naata, niŋ moo naata i ko nka a saŋ daameŋ to a kafuta wo le to. Moolu si a loŋ ko i ka a saŋ daameŋ to a kafuta wo le to, wo le ye a tinna i ye bagaasoo niŋ kafu. Bari i te a sembendi la ka a fo ko VAT le bi jaŋ, wo le ye a tinna ŋa maanoo daa kafu. Anduŋ mansakunda ye luwaa miŋ samba naŋ, a ko maanoo daa ti jee. Maanoo daa ti jee, tuloo daa ti jee, jaboolu daa ti jee, foriɲoolu daa ti jee, feŋo miŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ n ka munafa wo le la, i daa ti jee. N na karamunto kuwolu fanaŋ daa ti jee to. Komi n taata karamoo to, saayiŋ i lafita ka karamoo joo, i te i charge la VAT la. Wo siifaalu loŋ. Medical services fanaŋ. Wo fanaŋ daa ti jee. Feŋo miŋ ye a loŋ ko n ka suula a la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, mansakunda ye wo muumee la bee le bondi jee, a ko ɲiŋ maŋ tara VAT la karoo la. Niŋ a tara doolu faŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka sales tax joo nuŋ faŋ, saayiŋ i ye wo faŋo bondi jee, a ka munta ko price o ɲiŋ ɲanta ka jii duuma. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo n lafita ka miŋ fanaŋ clearndi, goods doolu faŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko i la price olu ɲanta ka jii. N si example o miŋ dii wo lom ko, niŋ i taata sales tax o, i ka a fo miŋ ye cascading effect. Cascading effect wo lom ko, moo niŋ a ye feŋo import naŋ. Niŋ a ye import naŋ, i ye a charge sales tax la, 15% a ye a joo. Saayiŋ niŋ a tara ate register le sales tax. Niŋ a tara a be waafiroo ke la saayiŋ, a ka a waafi le saayiŋ, a ka hakkiloo tu a la 15 to le a ye miŋ joo, bari a ka waafiroo fanaŋ ke le a ye 15 doo laa a kaŋ. A ka munta wo product o ɲiŋ kono, 30 le ka tara jee, 30% wo le ka tara product kiliŋo ɲiŋ kono.
Okay.
So you get this cascading effect in certain circumstances, in which somebody would be charged at the port of importation, somebody would be charged sales tax for 15%.
okay,
And then when he is doing his pricing, he puts into consideration the 15% sales tax he paid as cost to business. And he also charged another 15%. Meaning in one product, you get 30% there. Now that's not going to happen now. That means those prices are even supposed to come down.
Instead,
they are hiking the prices.
Thank you very much. So no need to increase prices. Food is very important, remember. We have Mati on the Wolof version. Mati.
Waaw, ok. Kooku lu mu doon laajte ne dafa gis bitig yi ñu yokka affaire yi maalo, sukur ak yooyu. Yooyu day suñ ko yokkee, xëy na am na yeneen, leneen lu tax ñu ko yokka. Waaye nekkut VAT, because VAT loi.